Beaucoup mbokk yi, nuyu leen, rafetlu bu baax a baax seen ànd ak suñuy programme Public SN TV. Tey nag dañu guddee, jégalu bu baax a baax encore une fois si xaarandi bi seen émission Public Soir ñu koy def tous les jours, di si dalal ay kàngam comme ni ñu koy defee rek, daal di waxtaan li nga xamante ni moo di actualité réew mi, rawatina li gën a fës nag si journée bi yëpp. Tey ñu si dalal ki nga xamante ni moo di Arona Dabo, nekk chargé de communication Pastef Dabali, nekk itam si commune bu Nioro du Rip. Am mbégte bu baax a baax di ko dalal. Sëñ bi Dabo, ñu ngi lay nuyu, bàyyi la nga nuyu ak téléspectateur Public SN TV.
Alhamdulillah, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Di la fay nuyoo, Abdou Aziz, di nuyu sama co-débatteur monsieur Léopold, di nuyu Sénégalais ak Sénégalaises yi nga xam ne nii ñoom ñooy safoo di suivre Public Sen TV ak seen i internet yëpp, di ñaan Yàlla lépp loo xam ne nii waxtaanee nañ ko fi rek mu doon njëriñ.
Jërëjëf, merci beaucoup, Yàlla nangu ñaan. Également aussi noonu la ñuy dalal ki nga xamante moo di Léopold Mbaye, nekk nag koo xamante mu ngi bokk ci parti wala bokk Taxawu Sénégal. Léopold, ñu dalal la, bàyyi nga nuyoo ak téléspectateur Public SN TV.
Abdou Aziz, maa ngi lay fay, di la di kontaan trop ci invitation bi.
Merci beaucoup.
Di nuyu Arona Dabo, di nuyu téléspectateur Public SN yëpp. C'est un plaisir ñëw fii tey. Merci.
Jërëjëf, plaisir bi aussi noonu lañ ko amee si wuyu si bi, di leen jaajëfal bu baax a baax. Tey ponk yi ñu war a waxtaane bokk na si arrestation yi nga xamante ni am na si au cadre bu ministère de la Santé si jamonoy président Macky Sall. Ñu mën see lim ay DAGE ak nga xamante ni nag moo nekkoon directeur prévention di Mamadou Ndiaye. Également aussi 25 yi nga xamante ne ni procureur Ibrahima Ndaw moo daal di émettre, ñu daal di xoolaat seen bu yorin si jamono yooyu. Loolu dinañ si ñëw. Également aussi convocation yi nga xam ne noté nañ ko si këru xabaar yi, moo xam bu Abdou Nguer ak aussi Simon Faye muñ mettre sous contrôle judiciaire récemment. Également aussi sortie bu Pape Djibril Fall, député, par rapport ak gouvernement bu premier ministre Ousmane Sonko ak président de la République Bassirou Diomaye. Loolu danañ ko daal di jàngat, toftal si nag li nga xamante ni moo di dépôt bi Guy Marius Sagna def pour ñu daal di saytu coow li nga xam ne moom la ñuy tudd si président Macky Sall si yore ni moom. Kon loolu mooy doon waxtaan bi. Léopold, dama koy njëkk si yow rek par rapport ak arrestation yi nga xamante ni depuis bërki démb ñu ngi koy noté si ay anciens DAGE yu nekkoon si nguuru président Macky Sall ak aussi yenn si ay ministres yoo xamante ne ni fi mu ne nii coow li dar na leen. Par rapport à ça, sa réaction lan la?
Abdou Aziz, la question elle est un peu elle est question bi am na solo. Am na solo trop. Man li may xam ne moom laa ciy ñort rek mooy que mu bañ a nekk benn traque orchestré. Je m'explique, c'est-à-dire ñun ñëpp gis nañu rapport bi nga xam ni moom moo leen incriminé. Mu nekkoon rapport boo xam ni moo ngi jógee ci atum 2021. Donc juste bu ñu jógee ci Covid bi la. Donc ñi fi nekkoon jamono jooju, waa régime Macky Sall, ñoom ñoo demandé woon rapport boobu noonu. Donc ñu gis ni que tey, man sama xalaat lenn la, ñaar la ci lu gàtt. Bi ci njëkk mooy ñi nga xam ni tey jiiñ nañ leen. Lu ci ëpp mu nekk ci ay accusations yoo xam ni ci ay koppar yoo xam dañ ko jëloon jàppale ko ay association yoo xam ne dañ ne ni que ñoom dañ doon dund ay jafe-jafe ci période Covid bi. Donc su fekkee état central dafa jël tey alal bi, dem séddale ko ñooñu, dans le principe ñu ñëpp d'accord nañ ci. Maintenant problème bi mooy est-ce que tey les justificatifs nécessaires ñoom am nañ ko? Du moment où ñoom am nañ les justificatifs nécessaires, ñi nga xam ne jox nañ leen, nangu nañ ne que jot nañ xaalis, jot nañ dimbal bu jógee ci état bi pendant Covid bi. Loolu je pense que ni que amul benn problème bu ci war a nekk. Leneen li nga xam ne tey moo jur problème mooy le fait que tey ministre de la Justice am benn position, premier ministre jiitu premier ministre Ousmane Sonko moom tey mu am ci benn position. C'est-à-dire quand Ousmane dit que ni que tey le ministre de la Justice n'est pas une autorité administrative, c'est une autorité politique. Tey ñu gis ne que ñoo ngi def benn attaque ciblée ou bien un acharnement. Foofu la ñuy duun baat. Mais su fekkee alalu askan wi la, gafe nga xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk, ñu jël jox ko ay nit, ñu war ko jox nit yi, joxuñu ko nit yi, ñoom jël dugal leen ko seen poche, lekk ko seen bopp. Ah, loolu moi j'applaudis le régime, c'est-à-dire ne régime bi continuer fépp foo xam rek ni que askanu réew mi, xaalis bi nga xam ne ñëpp ñoo ko bokk, Bi nga xam ne dafa waroon delluwaat ci askan wi, mujjeewul dellu ci ay askan wi, nit yi jël ko def ko seen poche, nañ dem rendre compte. Comme xaalisu askan wi la, ñu mën delloo, nañ delloo. Moi, je pense que ni que ci situation bi, du jël nit ki yóbbu ko ci kaso bi moom mooy solution bi. Du moment où la personne mën na fay, parce que tamit nit ki mën nga ko jox xaalis, mu war ko jox ay nit. Maintenant les justificatifs nga laaj ko ko tey mu poser problème. Mais bu fekkee tey justificatif yi teguwul et que nit ki am na moyen bu mu delloowee xaalis bi, mais na delloo xaalis bi et que la justice continue. Fépp daal foo xam ne daal xaalisu askan wi moo ngi fa, dañ dem fexe ba jël si waat ko, delloo waat ko ci gafe gi réew mi. Mais bu mu doon attaque ciblée, bu mu doon acharnement, bu mu doon loo xam ne tamit politique moo ko lay. Parce que li ñuy bañ mooy yow nga nekk di fayantoo wala di jaay doole, tey man maa am doole, tey man maa nekk ci nguur, nga bëgg fayantoo ak ñi nga xam ne démb ñooy woon ci état bi, tey yow nga nekk état bëgg fayantoo ak ñoom. Loolu daal lañ ciy bañ. Mais sur le principe de reddition des comptes, sur le principe dem képp koo xam ne lekk nga askanu réew, xaalisu réew mi, nga dem delloo ko, loolu nous sommes tous d'accord. Bu mu doon une attaque ciblée, loolu la ñuy bañ.
Très bien. Ma ñëw si yow Arona, par rapport ak loolu noonu nga xamante ni Léopold wax na ko, mu nekk mu ne bu mu nekk loo xamante ni dañuy cibler ay nit directement, arrêté leen. Est-ce que tey gouvernement bi ak période bi nga xamante ne nii daanaka émettre nañ ñu daal di xoolaat ñenn ñi si yoroon mbir moom noonu, ak sortie bu nga xam ne le président defoon na ko récemment à ce que askan wi dañoo war a teg pression wàllum justice bi ngir mu mën a doxal yooyu noonu yëpp, est-ce que nekkuloon ay avertissement par rapport ak fi ñu toll nii?
Waaw Abdou Aziz, balaa may dugg ci waxtaan wi, danga may ma nuyu waa Nioro d'abord.
Oui, allez, très rapidement.
Mi nga xam ne ni fa laa jóge, di département bu Nioro, ci commune bu Dabali. Nioro composé 15 communes. Sànq di nga ne mu bokk ci Nioro commune. Mais man bokkuma Nioro commune, je suis Nioro département.
Nioro département.
Waaw, je suis le chargé de com Pastef Dabali commune. Vice-président chargé des communications Pastef département Nioro.
Merci beaucoup.
Comme ni ko Léopold waxee. Xam nga li nga xam ne ni moom moo xew. Nguur gi fi nekk fii la ko fekk. Rapport bi ñoom ñoo ko commandité, fii lañ ko fekk. Ñoom dañoo ñëw rek pour mottali li nga xam ne ni moom la nguur gi fi nekkoon sumboon te mottali ko. Te lu alalu ñëpp nag, li ñëpp bokk, dama jàpp ne ñëpp ñoo ci war a jot te yem ci. Mais warul am kumba am ndey wala kumba amul ndey. Tey jii lépp lu munta xew, man dama jàpp ne sénégalais yëpp, man de sénégalais yi may waxtaanal ak ñi may gis, ñëpp d'accord, ku def naka sudul noonu nañ la teg ci yoon. Ak boor boobu munta féete nag. Te gis naa ne loolu Pastef depuis bi mu ñëwee au pouvoir moom loolu lay prôné. Ci nguuru Jomaay mii, premier ministre am Ousmane Sonko di ko incarné. Dama gis ne amul sénégalais bu nekk ci pouvoir wala bu nekk ci opposition wala bu nekk ci société civile, ku def naka sudul noonu rek dañ lay def naka sudul noonu. Parce que li ñëpp moom bàyyi fa la sant. Li nga xam ne nii nag moom moo xew mooy au moment où ñun ñu ngi naan restez chez vous, ndekete ñun ñu ngi restez chez nous, ñoom ñu ngi jël suñu alal di ko def naka sudul noonu. Loolu moo ci métti sénégalais, te gëm naa ne amul benn sénégalais bu saluer loolu nga xam ne ñi nga xam ne ñoom la ñu dénkoon xaalisu Covid 19 bi liñ ci def. Maa ngi gis sànq rek benn article, plus de 800 millions ou 800 milliards. Bi ñu calculer li ñu jëndee ceeb, boo xoolee saaku ceeb bu ne mun la dikkee 125 000 francs. Loolu ci ban réew lañ nekk? Ñun ñëpp dañuy jënd ceeb. Ana ban saaku ceeb moo mun a jar 125 000 francs? Kon man damay rafet njort d'abord li fi xew amul lenn loo xam ne nii tàkke na ci, laale na ci lu dul jubal alalu réew mi. Li nga xam ne nii daal moom la sénégalais yi dënk président Diomaye, dënk ko Ousmane Sonko, dënk ko gouvernement bu fi nekk, mooy sàmmal leen ñu alalu réew mi. Dama gis ne sàmm boobu ñoom ñu ngi ci. Ku gis leneen nag mun nga wax leneen, mais dama d'accord ak sénégalais yi nga xam ne nii ñoom laay faral di waxtaan ci mbedd mi ak fu nekk nag partout. Li nga xam ne nii ñu ngi koy def pour le moment, gis nañ ci seen bopp, te ñu ngi leen di ñaan fi ñu teg seen i baaraam ñu continuer, parce que alalu réew mi nag, Sénégal dafa yàgg sonn, dafa yàgg trop. Lenn rek nag moom moo ñu manqué woon mooy njiit yu jub. Sénégal amoon, yàgg na am ay njiit, ah, mais njiit yu jub moo ñu jafe woon.
Te alhamdulilahi rabbil alamin bi Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko duo bi nga xam ne nii tey moom moo dënk réew, moom la ñu dënk réew mi. Sénégalais yi kontaan nañ ci ñoom de. Fi ñu teg seen tànk daal, en tout cas nañ ko fa bos.
Très bien.
Baax na trop, macha Allah.
Mu continuer ak Léopold par rapport ak ordonnance yi nga xamante ni Ibrahima Ndoye daal dina koy émettre pour ñu seetaat itam ñi nga xamante ni laale woon nañ si jamonoy Covid bi, si fonds yooyu noonu. Est-ce que yow d'accord nga ñu dem à ce que ba képp ku laale woon mbir rek ñu daal nga boo remboursé ñu libéré la, wala yow da nga bokk si ñu d'accord ñu poursuivre leen pénalement, bu jaree ñu tëj leen, ñu tëj leen?
Non, mooy ce que je disais sànq tout à l'heure. Xam nga tey justice, du defuñu justice rek pour muy jàpp nit ñi di jël di tëj ci kaso bi. Am na ay plusieurs méthodes. Moi, je suis pas un juriste, mais voilà, bracelet am na fi, liberté conditionnelle am na fi, y a beaucoup de choses yoo xam ne am na fi. Jël nit ki yóbbu ko ci kaso bi du solution. Tey li nga xam ne moom la ñu war a def, xam ne mooy lan la ñu war a prôner, mooy lan? Mooy comme ñoom ni ñu expliquer situation réew mi, nee nañ réew mi dafa am problème mu xaalis. Am na ay nit ñu tëdd ci xaalis bi. Donc ñi tëdd ci xaalis bi, nañu fexe ñooñ, su fekkee loolu la yoon wax, su fekkee loolu la justice wax, nañu fexe ba ñooñu xaalis bi ñu yor, su fekkee mën nañ ko rembourser, nañu jiital loolu, ñu rembourser xaalis bi et que on passe à autre chose. Maintenant nag, man li ma bëgg, loolu laay ñaan Yàlla justice. C'est-à-dire justice moom mu jël ay responsabilités, mu mat li mu doon. Justice mu xam ne que moom nekku fi ci service su benn nit wala à la merci d'un homme, d'un super fort premier ministre. Du loolu mooy tax ñu créer justice. Justice dañ ko fi teg pour mu tëddee jaaxaanaay, ab balance lañ jël teg, c'est-à-dire ñun ñëpp ñoo yem ci kanam justice. Nit warul jël justice jiital ko, def ko cheval de guerre wala dara. Non, non. Tey li ñuy xaar ci justice mooy mu mat sëkk li mu doon. Su fekkee intérêt bi rek mooy ñu xaalisu réew mi, ñu xool naka lañ koy delloowaatee ci keesum l'État, nañu jiital loolu, nañu fexe waxtaan ak nit ñi, ñi nga xam ni nekk nañ dans les dispositions de rembourser l'argent, nañu rembourser xaalis bi dans l'intégralité. Su fekkee am ñoo xam dañoo bëgg pour ñu defal leen moratoire ou bien on trouve un moyen pour que daal ñu mën a delloowaat xaalis bi, loolu nañ ko def. Parce que tamit c'est très difficile de demander à quelqu'un à ce que xaalis bi nga xam ne jox nañ la ko mu war a dem ci ay nit, nga justifier ku nekk xaalis bi nga ko jox ak ñaata la ko def. C'est-à-dire loolu man gëw ma ni nit mën na nekk loo mënti am ay kayit, kayit, kayit. Je pense que ni que loolu lu nar a metti lay doon. Te nag man li ma bëgg mooy ne état bi xam tamit ni que aussi moom bi mu toogee ci nguur ba léegi moo ngi jël xaalisu askan wi, gaf ak askan wi, di ko jël di ko séddale ay militants boppam. Moom tamit na sóoraale ni que ëllëg tamit dinañ ko laaj ay compte. Donc tey na justice xam ni que tey li man le plus important dans ce que je dis mooy ni que administration na xam ni que tey moom nekku fi pour benn réew, pour benn njiitum réew kese. Ñi fi nekkoon tey pour Macky Sall, tey ñoom ñoo nekk am ay problème ak justice. Ñi fi nekkal tey Ousmane Sonko ak Diomaye Faye, ëllëg mën nañoo am problème ak justice. Donc li ñu war a def rek mooy jub, jubal, jubal bi nga xam ne ñoom ci lañ woote, nañ fexe moom ba sax ci pour que ëllëg bu keneen ñëwee buy def reddition, ñoom ñu mën a nekk ci jàmm.
Ndax jàppoo ne itam ba tey ab fayantoo la par rapport ak li fi nekkoon?
Non, moom fayantoo la gën a nuróol ci waxin bi ak ci jëfin bi. Xam nga tey bu premier ministre taxawee wax ci meeting politique, mu nekk ni que ministre de la justice Ousmane Diagne du autorité administrative, autorité politique la, wax ko. Man ma bokkoon ci nga xam dañ ne ni que loolu warul woon nekk kàddum premier ministre. Ñoom ci seen bopp, dans leur communication, ñoom seen cellule de communication, ñoom ñoo doon wax naan ne que loolu ay kàddu la yoo xam ne ci meeting politique lañ ko waxee. Donc dañ ko jàppee ni que du premier ministre moo doon wax, mais ki nga xam ne mooy tête de liste Pastef moo doon wax.
Président Pastef.
Yàlla def démb, xaw ma bërki démb, mu taxaw ci tribune Assemblée nationale, mu répéter les mêmes propos. C'est-à-dire donc li leaderu Pastef waxoon moom la tey premier ministre bu Sénégal wax. Loolu la ñuy ñaawlu. Donc loolu bu xasee ba am rek, dañ naan ni que loolu jaay doole la, loolu soxorte la, loolu maa ëpp doole, maa fi ne, man la fi Yàlla teg. Loolu la gën a nduróol. Donc li ñuy bañ mooy ni que ëllëg tamit ñu def la même chose. Loolu la ñuy bañal bu Sénégal. Xam nga tey bu fekkee da ngaa ñëw ne justice dafa war a tëddee jaaxaanaay, nga toog pendant 7 ans, 8 ans, nekk ci biir opposition bi, taxaw di yëkkati kàddu yooyu noonu. Yàlla def tey nga nekk premier ministre du Sénégal, am na ay kàddu yoo xam ne da nga ko war a jomm wax. Moo ñu mel ni li président de la République Bassirou Diomaye Faye waxoon keroog bi muy jàkkaarloo ak presse bi. Mu taxaw yëkkati ay kàddu dans le même sens, wax ni que état bi, wax ni que population bi dañoo war a teg pression ki nga xam ne moom mooy ministre de la justice. Loolu du kàddu premier ministre, du kàddu président de la République. Président de la République warul wax loolu, ndax justice dafa am temps. Il faut que ñu nangul ni que justice dafa am temps. Justice dafa war a def ay investigation. Justice dafa war a seet ndax jàpp nit ki ak waxtaan ak nit ki ban moo ëpp solo ci nit ki. Foofu lañ doon xaar ci réew mi. Moo tax moi ce que je dis mooy, gis nga, fayantoo jëmee, mënuñoo jëmee fenn.
Avancer.
Mënuñoo avancer loo. C'est-à-dire tey du loolu mooy Loolu mooy tax ñun ñuy dund. C'est-à-dire les urgences ne sont pas là. Urgence yi tey mooy fi ñuy xaar premier ministre ak président de la République, mooy naka la ñuy fexe ba panier de la ménagère mu gën a yomb, naka la ñuy fexe ba jafe-jafe yi nga xam ne askan wi ci la ñuy dund ñu gën a yomb. Sama mbokk bi su ma jublu nee na Nioro la jógee, moom li ñuy xaar ci ñoom mooy tey nañu fexe ba mbay bii di ñëw déwén ñu am ci ay avancées. C'est-à-dire naka la ñuy fexee ba tey képp koo xam ne fànn boo xam ne yaay nekk ci biir Sénégal ngay dund ay jafe-jafe, nga mën a toog ak njiitum réew mi, nga mën a toog ak premier ministre, nga expliquer leen les situations yi nga xam ne moom nga nekk yi et que ñoom ñu apporter ci ay solutions. Ñun foofu lañ leen di xaar, ci suñu port bi, ci suñu licenciement abusif yi, ci liggéey yu métti yi. C'est-à-dire ñun foofu lañ leen di xaar, mais pas à ce que ñu bëgg a jël bu waree ni maa fi nekk, man maa am doole, man maa jiit, man maa yor justice, man maa yor police, man maa yor loolu. Macky Sall yoroon na ko fi, tey nekk fi, ñoom ñoo fi nekk tey, mais ëllëg ils sont appelés Voilà.
Ñu ko sóoraale. Très très bien. Ba tey Arona, daanaka moom sax laaj ma la bëggoon a laaj par rapport ak kàddu yi nga xam ne premier ministre yëkkati na ko Assemblée nationale. Daanaka li mu waxoon moom lañ nekk di def nii, maanaam fi mu ne nii affaire yi moom ku si laale woon di nga si ñëwaat. Également aussi justice bi dafa jàppoon ne amul dara loo xamante ne nii moom moo nekk si ginnaaw, mais ay kàddu yam yi nga xamante ne yëkkati woon na ko si meeting boobu noonu, également aussi ak yeneen yoo xam ne def na ko, xëy na mën nañoo jàpp ne ñoom ñoo nekk si ginnaaw am déet.
Waaw, xam nga Abdou Aziz.
Oui.
Sénégal dañoo war a santaat Yàlla bu baax a baax. Xam nga li tax? Li amoon Sénégal ak li xew Sénégal tey dafa wuute. Bu njëkk da nga doon nekk parti au pouvoir, nga def lu la neex, dara du la ci fekk. Pourtant au moment où premier ministre wala candidat tête de liste Pastef mu ngi woon campagne, cortège am rek lañ doon attaqué. Loolu mosul am ci histoire du Sénégal, nga nekk au pouvoir ñu lay attaqué. Au contraire, yow yaa doon attaqué. Mais cette fois-ci ñoom la ñuy attaqué wala ñun la ñuy attaqué.
Nan lañ leen attaqué?
Non, xam nga bëgguma ñu deltu ci gannaaw, mais Xam nga bu baax li may wax, parce que dafa am loo xam ne ni gëm naa ne moo gën a ñor ci li ñuy waxtaane.
Allez.
Ñu jëm ci, mais ku xool campagne législative yi passé, xam nga ne Pastef sibir na ci. Sibir na ci lu méttee métti. Te loolu bon nekk bàyyu ñëpp pour ubbeeku, pour ñëpp am jàmm moo waraloon loolu. Mais du question Pastef moo xam nga ne loo leen di jaay, mun nañ ko jënd ci une seconde. Loo leen di jaay nag mun nañ ko jënd ci une seconde. Mais loolu du débat bi. Débat bi mooy lan? Dañoo wóolu président de la République, dénk ko réew mi à 54 %. Ñu dem élection législative, ñu jox leen 130 députés. Mooy ñu am majorité. Ñu gis ne Sénégal feebar bi mu gënoon a am ci Sénégalais yi mooy justice. Te ku gis ministre de la justice bii, xam na ne monsieur Ousmane Diagne mi du ku ñuy sax saake, du ku ñuy joxoñ. Pendant li mu nekk ci magistrature bu Sénégal, depuis keroog wax na ko, pendant 38 ans mu ngi ci. Amul kenn koo xam ne mën nga ko joxoñ baaraam.
Les réalités aussi.
Non, non, maa ngi ñëw. Amul kenn koo xam ne kii mos na ko joxoñ baaraam. Te pourtant am na ñu fi nekkoon, ñu ngi leen doon joxoñ baaraam. Am na ñoo xam ne ñoo ko ëppoon doole waxtu boobu, ñu ngi leen doon joxoñ baaraam. Te moom kenn mosu ko joxoñ baaraam. Kon ça veut dire que waa ji li tax ñoom ñu tànn ko ba indi ko fii, am nañ ci moom confiance benn. Xam nañ ne ku matee liñ ko dénk la. Te yaakaar nañ ne dina ci def résultat. Te amul nag boor boo xam ne nii dénk fi féete mu lay protéger. Loolu moom sama waa ji dama ko ne na sax na xelam dal ci loolu. Amul lenn loo xam ne nii ñu ngi ko fiy def ñun liñ ñuy xeebee. Loolu du mos a am. Ak nguuru
Mais doguma la, est-ce que koy aussi kàddu yi nga xam ne yëkkati woon na ko par rapport naan kenn mënul teg pression si ko am, loolu firndewul ne dafa am ñu nekk si ginnaawam?
Waaw, xam nga Sénégal nag dafa nekk dëkk boo xam ne nii, avec l'arrivée des réseaux sociaux, ku nekk yaa ngi gis li xew ci réseaux sociaux yi, te loolu pour nit contrôler ko dafay jafe. Man mun naa toog sama nekk ma ne ministre de la justice deful liggéeyam. Loolu fu ñu koy qualifier? Ah, pourtant sénégalais lambda bi moo wax, mais fan laa féete? Est-ce que mun nga toog fi nga xam ne fi ma féete, wala Léopold xam fi ma féete, wala keneen? Non, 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 nit ku ne am nga sañ-sañ wax sa xalaat, mais wax sa xalaat nag ak li nga xam ne ni moom mooy loi yi nga xam ne ni moom moo tënk réew mi. Te li nga xam ne ni moom moo ci li nekk ci li ci justice, nekkul ci transport, nekkul ci leneen. Yoonu justice moom leneen la. Te nag ministre bi li mu wax keroog, amul lenn loo xam ne nii mu ngi koy def, ñu ngi ko ciy xeeb. Amul lenn loo xam ne ni mu ngi ko ciy teg nit te du ko ci tegu tam. Lépp loo xam ne nii jàpp nañ, xoolaat nañ ko ba ñu gis ko, lépp luñ ci teg nit rek jàpp nañ ne lii yoon wi moo ko daan, mais du nit. Suñu loi nag ñun ñoo ko wutal suñu bopp. Ñu ne ku def lii, lii moo la ciy fekke, ku def lii, lii moo la ciy fekke. Kon nañ jàpp ne li nga xam ne ni moom moo xew, lu war a xew la rek.
Man defuma dara, kenn convoqué wu ma. Yow defoo dara, kenn convoqué wu la. Moom mu ngi nii, kenn deful dara, kenn convoqué wu ko. Mais ñi nga xam ne nii ñoom ñoo def dara, ñoom ñooy wuyu ji.
Am na solo, am na solo. Ba tey ma mu ñëwaat si ak Léopold ak li nga xamante ne nii mën naa ko waxee noonu, liberté d'expression. Daanaka ñenn si ñu pare si benn boor bi jàpp nañ ne dafa commencé naax saay, parce que dañu gis boobaak léegi ba nguuru président Diomaye faluwee, jàpp nañ si autant de personnes, moo xam ñuy yëngu si wàllum journalisme, mooy xam également ñoo xamante ni xëy na gisewuñ, bokkuñu gis-gis ak régime bu Diomaye. Est-ce que yow da nga bokk si ñi nga xamante ni jàpp nañ ne côté boobu noonu dañu bëgg a restreindre ñenn ñi nga xamante ne dañu yor seen baat di wax?
Man li ma gëm lu simple la, c'est-à-dire en une année. Bi ñoom bi régime Sonko ak Diomaye ñëwee ba léegi, li ñu jàppagum ci ay nit, amul benn régime bu ko defagum ci benn at. C'est-à-dire régime mu Diomaye ak Sonko lañ gis ci benn jour mu jàppandoo 90 personnes, tëj leen ci kaso. C'est-à-dire le premier ministre wax à 19h30, à 22h ñu jàpp 90 personnes, jàpp tëj ci kaso bi. Kenn ki ñàkk ci bakkanam, kenn ci ñàkk ba waajuram. Tey boo xoolee, y a plus de 25 yoo xam ne encore ñoo ngi en prison. Loolu la ñu nekk di dund. C'est-à-dire aujourd'hui tey man nit mënuma expliquer que ni que Abdou Nguer teguñu ko, defuñu ko jaay doole. Du moment où nee nañ moom kàddu yi mu yëkkati, yëkkatiwu ko, nee nañ nit moo am compte ki TikTok am fan ko, mu bind benn affaire te ñu jàpp ko, dugal Abdou Nguer ci biir, téye ko, ñu ne dafa nekk en garde à vue, alors que ki bind texte bi, ki moom compte TikTok beeg yooyu yëpp, jëli nañ ko teg ko fa. Donc pourquoi retenir Abdou Nguer en prison? Man c'est ça mon problème. Man li ma gëm mooy ni que gis nga réew, il faut que nga nangu la contradiction. C'est-à-dire Ousmane Sonko et Diomaye, nous avons été ensemble dans l'opposition. Ñoom kàddu ñu amoon fit yëkkati wax ko, teg ko ci régime bi en place, ñun ñi bokk nag ñoom sax amuñu woon fit yëkkati ko. Donc tey ñoom li ñu fi waxagum Macky Sall, le un dixième ñoom waxaguñ leen ko. Donc pourquoi yow nga mën a am sañ-sañ di wax nit ki, nit ki mën kaa dékku ba tegu la yenn, yow tey nga nekk au pouvoir ngay assumer encore que ni que fii ku fi wax lu mu war a wax rek, tolérance zéro, dañuy jël dugal la ci kaso bi? C'est-à-dire man sama problème mooy il y a des propos à ne pas tenir. C'est-à-dire bu la mënoo, Yàlla mënu laa suturalee, xewalee la, baaxee la ba yóbbu la ci ay stations yi gën a kawe ci état. C'est-à-dire Yàlla def leen ngeen nekk président de la République, nga nekk premier ministre, ngay toog am yenn kàddu yoo xam ni da nga ko war a tëddee. C'est-à-dire man loolu mooy li may njëkk ñaawul. Am na yenn yoo xam ni ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko, le premier ministre, war naa jomb di yëkkati kàddu yooyu noonu. Du ndax du ay kàddu yoo xam ni daf koy rafetloo wala daf koy yóbbu foo xam ne egg na ko fa. Amatul dara lu ko Yàlla desal, Yàlla teral na ko ci lépp. Donc am na yenn kàddu yoo xam ne war na kaa rus a wax di ko waxee. Ce qui se passe au Sénégal mooy ni que on tend tout droit vers une dictature. Man loolu laa gëm.
Ah bon?
Waaye parce que réew boo xam ne mayetuñu nit yi mu wax. Réew moo xam ne boo waxee ñu ne la dañ lay dugal ci kaso bi. Réew moo xam ne la presse ñu ngi koy jéem a bâillonner. Réew moo xam ne tey jaay doole ak mathéisme moo nekk di fi am. Loolu c'est des signes qui montrent qu'on va tout droit vers ce qu'on appelle la dictature. Tey nga jël benn régime, en un an plus de 150 personnes ñu jël tëj leen ko. Les va-et-vient à la police, on n'en parle pas. Alors que au même moment yow dans ton parti y a des gens yoo xam ne ñoo ngi wax ay kaddu yoo xam ni ñun ñiy nekk opposition sax amuñu fit wax ko, nga taxaw bàyyi leen. Donc foofu problème dafay am. Du moment où premier ministre moom rek mën a taxaw naan ministre de la justice woo na ma di ma laaj diw sa parti la bokk, ndax dama kaa war a poursuivre wala pour ko poursuivre rek, c'est-à-dire foofu problème amee na. C'est-à-dire moo xoolee ñoom lépp loo xam ni bañoon nañ ko démb, ñoo ngi koy def. Lépp loo xam ñoom ñoo ngi koy teg, ñoo ngi ko doon def démb, dañuy bañ nit ñi ñu def leen ko. Et c'est ça le problème. Moo tax moi je pense que ni que tey il faut que le premier ministre ak son régime ñu comprendre que ni que mënuñoo xoqatal nit. C'est-à-dire mënuñoo fexe ñun ba ñu ragal wala ba ñu tiit dara, ndax Yàlla dafa def ni que démb ñun ñoo doon ànd, te ñu doon ànd mosuñoo dellu ginnaaw ci li ñu doon def. Donc du tey ñoom mooy tax ñun ñu aw a fiit wala suñu fit di draf wala dara. Nous n'avons pas ce sentiment là, ce pressentiment là envers eux. Yàlla mënul fexe ba askanu Sénégal, réew mi am nit boo xam dina fi yeew ba pare di ragal ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko wala ngay ragal keneen. Nous sommes dans un pays de droit, constitution moo ñu may bu ñu amee lu ñu wax ñu wax ko, bu ñu ko mënee bind ñu bind ko, bu ñu ko waree exprimer ñu exprimer ko. Donc mënuñoo tëj gémminu kenn, mënuñoo tere nit yi li ñu wax. Et loolu lay ñaan. C'est pourquoi moi je demande sincèrement à la justice de prendre ses responsabilités. Il faut que la justice comprenne que ni que du amuñu njiit, amuñu kenn ku leen war a tekkal ay heure ne leen fii ngeen di xool wala xel. Abdou Nguer waxu fi dara loo xam ne war nañ kaa mën a tëj ci kaso bi. La presse dafa ko fi dara loo xam ne war nañoo mën a tëj benn presse wala dara. Ça c'est des choses yoo xam ne ça arrivé dans les années 1980. On s'est battu pour que loolu bu mu amati. Donc bu ñu delloowaat tey encore 20 ans, 10 ans en arrière. Sénégal, tu as l'impression que da ngay xeex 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 dara ba jot ci affaire, après yow nga delluwaat ci li nga doon xeex di def maa tey parce que man maa am doole.
Et loolu la ñuy bañ, loolu la ñu mënul nangu fii ci Sénégal.
Très bien. Arona, dégg nga ko, daanaka moom jàpp na ne un pas en avant, deux pas en arrière. Loolu la nekk.
10 en arrière, en avant, 10 en arrière.
Xam nga sama mbokk mi. Moom Moom dafa baax sax.
Voilà. Allez-y, très rapidement. Waay waay.
Dama jàpp ne li fi xewoon ci Macky Sall, ñun bi ñu nekkee opposition ak ñoom, amul lenn loo xam ne nii mos nga toog ci plateau wax ko Macky Sall te fanaanoo kaso. Non, déglu ma rek, non, déglu ma rek, déglu ma rek, parce que dafay baax tuuti ñuy rappeler li fi xewoon tamit. Sunu xarit bee PCA Ousmane Diagne.
Ousmane Diagne, oui.
Luñ ko jàppee woon? Reetaan rek. Est-ce que reetaan rek la defoon? Ñu ne dafay reetaan président, ñu yóbbu ko ci kaso bi. Loolu da nga kaa gis Sénégal?
Loolu lañ doon C'est-à-dire
Non, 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 déglu ma rek. Noonu xam nga loolu gisoo ko Sénégal, gisatoo ko Sénégal. Benn ñaareel bi, monsieur Léopold, Abdou Nguer li muy def ci plateau yi, yow lu tax doo ko def? Parce que xam Non, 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 Déglu ma rek.
Mais qu'est-ce que Abdou Nguer a fait? Ah, oui.
Moom Abdou Nguer mi muy défendre fii, nee na deful dara. Li muy wax nii def du wax loo xam ne nii nit mun na ko ci jàpp, parce que waxul lu garaaw wala waxuñu fi loo xam ne ñun waxuñu ko woon Macky Sall. Moom opposant la, mu ngi dem ci plateau yi. Lu tax moom ni Abdou Nguer di waxee du ko waxee?
Non, non, Waaw, question li Tontu la.
Non, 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 donc question la rek. Après da nga ñëw, da nga ñëw. Non, da nga ñëw après da nga ñëw ci réponse yi. Lu tax yow doo ko def, wala sa patron yow du ko def, wala keneen du ko def? Lu tax ñu bàyyi Abdou Nguer kese moom muy def yooyu? Loolu question la bu may posé.
Ok, léegi may Ma tontu la une minute rek après.
Vas-y.
Man, je suis très à l'aise ci li nga ma posé. Xam la moo tax? Parce que y a 2 ans, 3 ans, dañ ma doon laaj question ne ma: lan moo tax Ousmane Sonko li mu doon wax yow doo ko wax ci télé bi? Xam la moo tax? Parce que man dama am culture bu ma permettre man may wax yi. Man damaa jóge ci benn parti politique bu am trajectoire, ma am leader boo xam ne kenn gis ko ci yabeel, kenn mësul wax yëfu xeebaate, kenn mësul wax gis ni que tey sama leader muy Khalifa Sall wax na luñ koy xeebee wala def na luñ koy xeebee.
Non, def na lu ñu koy xeebee.
Waaw, xaaral rek sëñ bi, nga ma laaj, après moi je réponds.
Ah non, bien sûr.
Voilà, donc c'est un commande. Donc man je suis à l'aise pour répondre à cette question là. Man dama gëm ni que gis nga, nit mën ngaa opposé wu te doo wax lu ñaaw, doo wax loo xam ne dañ la ciy xeebee. Abdou Nguer bi ma déglu, waxu fi luñ koy xeebee. Xam na Abdou Nguer tey bi muy dem di wuy ji, lañ ko waxoon ak tey lañ koy toppee du benn. Dañ ko wax ni que waroo wax li nga wax nii, waroo ko wax. Par exemple, dañ ne ko waroo woon laaj autopsie. Moom mu ñëw mu ne: mais man laajuma autopsie, diw moo am compte am, moom moo bind. Boo leen laaj ke da ngeen di laaj diw boobu, moom li mu bind fan la ko teg ak fan la ko waxee. Donc tey li ñuy toppee Abdou Nguer, en réalité incriminé wul Abdou Nguer himself. Ki muy incriminé mooy waa ji nga xam ne dafa fan, dafa am cofeel ci Abdou Nguer. Mu dem wax, déglu ma, déglu ma, dafa am cofeel, dafa bëgg Abdou Nguer, mu fan ko, mu dem créer compte TikTok am, tuddee ko Abdou Nguer seul. Abdou Nguer seul mooy koo xam ne dafa bëgg Abdou Nguer. Kooku li mu bind waa jooju la engagé, mais engagé wul Abdou Nguer. Donc moi je suis très à l'aise, c'est-à-dire man gis na bi Ousmane Sonko di taxaw naan ni que Macky Sall dañ ko war a traîner, def ko comme Samuel Doe, j'étais dans l'opposition avec Ousmane Sonko et je n'ai pas cautionné ce qu'il a dit. Ousmane Sonko a tenu des propos yoo xam ni man ànduma ci. Bi muy wax naan dañoo war a fusiller les anciens présidents, j'étais avec lui dans l'opposition et bu ñu ma laajoon dama doon wax naan ni que Ousmane Sonko lii muy wax war ko wax. Moi je peux m'opposer. Lépp loo xam dama koy wax, dama koy wax teg ko ci sama siraatal mustaqim, xam na lañ koy waxee. Maa ma wax loo xam ne dama ko gëm, ma xam ne damay wax loo xam ne nit du toog ëllëg di ma vaar, di ma xeebee. Loolu mooy li ma xam ne dama ko bëgg a tontu. Je suis très à l'aise parce que sama kàddu démb ak sama kàddu tey dañoo méngoo. Lépp loo xam ne dama koy wut ci politique, dama kaa bëgg teg ci loo xam ne lu leer la, lu wóor la, loo xam ne ëllëg nit du ma ci xeebee.
Mais d'accord nga ak man, enquêteurs yi, information yi ñu am ak man lii nga am ak yii nga am ak lii nga am bokkul ak ñoom li ñu am.
Non, c'est-à-dire Non, qu'est-ce que tu as comme information?
Non, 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 non. Maa ngi ñëw. Li tax ñoom ñu jàpp Abdou Nguer, ñu convoqué ko mu ñëw, ñu jàpp ko. Li tax ñoom ñu jàpp ko, ba tey ñoom waxaguñu li tax ñu jàpp ko. Xam nga gisagoo ci benn communiqué.
Yow da nga am information bu ñu am.
Non, moo tax ma ne la information ñoom bi ñu am ak man ak yow bi ñu am bokkul.
Non, man information bi ma am xam ne mooy lan?
Non,
De toute façon, garde à vue, garde à vue
mooy nga xam ne moo nekk.
Xam nga ki nga xam ne kii moom moo yoroon compte bi te ñu jëli woon ko Thiès. Li tax ñu indi ko teg ko fa, teg fa Abdou Nguer, ñoom nee naa la information yi ñu am ci loolu, man xaw ma ko, yow xamoo ko, kii xaw ma ko. Te jour dina ñëw ñun ñëpp dinañ ko xamee, parce que ñoom buñ ci paree rek ñun dinañ xam li taxoon ñoom ñu jàpp Abdou Nguer wala lu taxoon ñu dem jëli waajee Thiès. Loolu moom, non, non, d'accord nga ci ak man?
Non, man li ma d'accord ak yow, xam lan la? Ah, mooy Abdou Nguer woo nañ ko.
Waaw.
Liñ ko woowee, su fekkee dañoo topp li nga xam ne moom la avocat mi wax ak li nga xam ne moom moo génn dans la presse. C'est-à-dire Abdou Nguer, li ñu koy toppee mooy ni que y a une personne boo xam ne dafa créer benn
Ban avocat Abdou Nguer nga dégg?
Son avocat lañ déglu ak li nga xam ne moom moo génn dans la
Kan ci?
Mais Arona, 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 aussi, moom gannaaw Gannaaw bi ñu ko auditionné aussi ba pare.
presse. Le débat, tu es en train de le personnaliser ci Abdou Nguer. Xam nga lan laay, man du ma déglu sax yooyu.
Xam nga fan laa toll. Mooy li nga xam ne moom moo génn ci presse ak li nga xam ne moom mooy kàddu avocat. Su fekkee ci loolu laa basé wu rek, Abdou Nguer waru faa defaat une minute. Loolu laa gëm.
Loolu sa xalaat la, dama la koy nangul.
Voilà.
Loolu xalaatam la moom, dama la koy nangul.
Mais très rapidement, man foofu noonu, gannaaw bañ ko auditionné aussi, dañ ko placé en garde à vue par rapport ak li nga xamante ne nii mooy xëy na beneen compte boobu noonu ñu doon wax, ndaxte léeg moom daanaka loolu noppi woon na. Loolu moo nekk information yi, avocat am aussi wax na ko, muy maître El Hadj Diouf. Mais très rapidement rek aussi, boo rebondiree foofu également, beneen laaj bi mooy le président Ousmane Sonko, daanaka propos yi nga xamante ni tey ku ko tenir, xëy na yoon dal sa kaw. Moom ba mu nekkee si opposition bi, est-ce que nekkul woon sax di tenir propos yi gën a grave yi nga xamante ni moo Non, man je suis pas là pour di la citer, man je suis là pour te poser des questions.
Citer ma ci benn wala ñaar. Non, mais doo citer. Xam nga taxaw naan nit ki bi mu nekkee opposition nii la, lii la li mu doon wax. Tey yii mu nekk au pouvoir mu ne kenn du ko wax, te yow munoo ma génneel benn propos ci lii mu daan wax bi mu nekkee opposition. Loolu tamit dafay yomb trop. Dégg ma naan Ousmane Sonko def na fi lii, bi mu ñëwee au pouvoir nee na kenn du fi wax lii.
Mais restriction liberté.
À ce moment là ñu mun a dem ci waxtaan wi normalement. Mais su fekkee Ousmane Sonko tey moom moo nekkee au pouvoir, ñun ñëpp, man dama gëm ne bépp Sénégalais boo xam ne bëgg nga Sénégal, bëgg nga suñu Sénégal gi, suñuy doom yi nga xam ne nii ñoom ñoo nekk ci dëkk bi fii, ñu nekk ci bonne condition, Ousmane Sonko lii nga xam ne nii moom la bëgg ci dëkk bi, da nga ciy ànd. Parce que ñun ñëpp xam nañ ne tey yar suñu doom yi problème la ci réseaux sociaux, parce que liñ fay gis, amul kenn koo xam ne kii mun nga toog yak sa famille seetaan loolu, parce que da ngay gêné wu. Amul benn parent boo xam ne tey lii gën a bari ci réseaux sociaux li fay jàll, nga toog di ko seetaandoo ak sa famille, munoo ko. Te loolu nag munuñu bàyyi rek ñu bay bayal ko, ñu continuer. Su boobaa fan la ñu jëm? Nous sommes tous responsables devant Allah. Ah, avant loolu nag dañuy prévoir, parce que képp koo xam ne kii jiite nga, dinañ la laaj ëllëg noo jiite woon. Mais li nga jiite nag da nga koy sàmm sa kéemtalaay kattan pour jéem koo maanaam gis nga mat. Yàlla rek mooy ki mat, kenn ne matut ku dul Yàlla. Da ngay jéem a matlu ci matam gi rek ba keroog leneen li la ci di la fi fekk. Mais nit munul def loo xam ne nii dina mat. Mun na commencé nag. Dama jàpp ne ñii ngi fi nekk daal, man ci gàttal, lépp loo xam ne nii buggal nañ ko réew mi, suturay réew mi la, jàmm réew mi la. Te dañoo bëgg nag Sénégal gii, Sénégal gi fi mu nekkoon démb ak barke démb, ci kàddu yu rafet, ci jëflante gu rafet, ci ubbeeku, ci suturaalante, solidarité, loolu mu dellu ci Sénégal pour les Sénégalais. Mais du question li fi nekkoon kenn def ko ci sa poche di dund ak sa njaboot, bàyyi Sénégalais yëpp ñu nekk ci mbedd mi di tool talaani. Loolu moom vraiment amul benn Sénégalais boo xam ne nii yaa ngi ciy souhaité ñu dellu ci li ñu dundoon démb ak barke démb.
Ay propos yi nga xam ne yëkkati na ko récemment, bërki démb, Assemblée nationale. Ton bi amul dara loo xamante ni dinañ ko mën a tolérer, moo xam injure wala aussi au niveau de la presse. Donte sax nag bon, képp koo xamante ni def nga lu defuwul, dañ laa war a def, mais est-ce que nekkuñ tamit di dund les mêmes moments par rapport ak régime bu président Macky Sall?
Xam nga Ousmane moom, Yàlla def ko may loo xam ne ni bariwul ku mu ko may. Ousmane, li nekk ci moom du lu muy nëbb. Ousmane, loo xam ne mu ngi ci rek, mu ngi ci, te lu mu nekkul kenn mënu ko ci yóbbu tamit. Mun nga bañ a ànd ak Ousmane Sonko ci lu bëri. Mais mun nga reconnaître ne Ousmane Sonko moom, kàddoom def ko fonk, te lépp loo xam ne nii mu ngi koy def, defu ko ngir boppam, mais ngir Sénégalais yi nga xam ne nii tey lépp lu xew ci réew mi, mun naa ne moom mooy le principal responsable. Parce que Sénégalais yi, Ousmane Sonko la ñu topp. Bi ñu demee ba def ko li nga xam ne nii moom lañ ko def, mu am ku mu tànn, mu ne leen kii laa leen tànn, ñu fekk si ko ci loolu. Kon tey lépp loo xam ne nii mun na xew ci réew mi, moom dina taxaw d'abord pour sàmm alalu réew mi, dina ci taxaw pour sàmm kaaraange réew mi, dina ci taxaw pour sàmm alalu li nga xam ne nii mooy li Sénégalais yi di dundee, ñu nekk ci sécurité, nekk ci jàmm, nekk ci lépp loo xam ne nii nit yaa ngi koy wut ci àddina pour nekk ci jàmm. Ñun Sénégalais yëpp te dinañ ko ci soutenir nag à 1000 %. Ñun Ousmane, lépp loo xam ne nii bëggal na ko réew mi, ça ne peut pas dire que lépp lu mu bëgg nag dinañ ci dem de. Parce que nit ki moom, li may faral di wax rek, Non, waaw, li may faral di wax rek, boo ma indilee ay Alquran, dama ne la samina waataana, dégg ak topp laa ci xam, mais sa xalaat sama xalaat.
autorité ngay wax.
Te gis naa ne nag ci xalaatu Ousmane Sonko, pour le moment, pour nit teggi ci dara, day fekk yow sa Sénégalais wala Sénégalaise des na quand même.
Très bien. Léopold, daanaka régime bu Diomaye ba mu fi ñëwee, gis nañ yéen sum presque mën naa ne bokk ngeen si ñi nga xam ne Xaw ma dama naan victimiser wu, xaw ma dama naan victime par rapport ak le maire Barthélémy Dias. Xam nga bokk na si yéen, daanaka démettre nañ ko foofu noonu. Ñuy wax aussi Assemblée nationale. Tey jii ñu gis liberté d'expression bi, am na ñu si bëri ñoo xamante ne nii ñu ngi amlante ak yoon ak aussi yeneen ak yeneen yoo xamante ni xew na. Finalement, est-ce que mën nañoo wax ne le régime actuel, opposition bi nga xam ne moom moo fi nekk daf koy déranger, ak aussi ñenn ñi nga xam ne bokk ñu gis-gis dañ koy déranger?
Bon, je dirais que Ousmane, li mu bëgg, Macky Sall sax amu ko, Abdoulaye amu ko, Abdou Diouf amu ko, Senghor amu ko. C'est-à-dire nga bëgg nekk réew ba pare nga am opposition. Loolu amul kenn. Suñu borom bu ñu bind sax am ñoo xam ne tey gëmuñu ko. Est-ce que nga ma
Léopold, Ousmane sax dina fi créer chef de l'opposition. Xam nga Macky Sall ñoom daan nañ ko junj rek bàyyi, mais ñii dinañ ko réaliser incha Allah, pour wonte ne Ousmane Sonko moom dafa bëgg opposant bu dëgër.
Oui, allez-y, allez-y.
Ousmane Sonko dafa taxaw Assemblée nationale mu ne la liberté d'expression existe au Sénégal, mais je ne peux pas garantir la liberté
après la liberté quoi.
Après expression. C'est-à-dire, ça veut dire quoi? C'est-à-dire du Ousmane moo ñuy garantir ñun liberté wala nekk ci kaso bi. C'est pas le rôle de Ousmane. C'est-à-dire Ousmane ñun xaaree wuñ ko foofu. Ousmane ci ay urgence de l'heure lañ ko xaar, mooy li may expliquer sànq. C'est-à-dire Ousmane ñun li ñu leen koy xaar dama leen moo ñu lekk ba suur, ñu naan ba màndi, ñu tëdd ci jàmm. C'est-à-dire mu am sécurité bu nekk fii pour ñun, mooy ñi nga xam ne tey dañ leen dàq seen bërëb liggéey loo xam ne teguñu ko fenn, ñu mën leen réhabiliter ba ñu am fu ñu liggéey, mu wutal ndaw yi ay xëy, ñu bañ a dem di leen dugg ci ay gaal wala ci ay avion, ñuy dem di wuti ji, ñuy wuti ji, ñuy dem di wuti ji ay ah. Dégg
Am na ñu ñuy dàq seen i liggéey.
Licenciement yi.
Waaw.
Tu as 36 000 licenciements depuis bi nga fi ñëwee en une année.
Fan ak fan?
Saa yoo foo nekk.
Non, kon yaa deux Sénégal.
Non.
Sénégal bi ma nekk de amul.
Non.
Xaw ma yow Sénégal bi.
Sénégal bi nga nekk amul licenciement.
Loolu amul. Parce que li ma li 36 000.
Mais kii, est-ce que ça va?
Non, yow yaa nekkul sax.
En tout cas, de toute façon, en tout cas, de toute façon, même Ministère yi.
Seetaan na.
Seetaan nga keroog Ousmane Sonko bi muy def question d'actualité, seetaan nga ko?
Mais y a des
Seetaan naa ko.
Ba mu jeex.
On a récemment
Seetaan naa ko.
Voilà, bi ñu
licencié des Par rapport
Seetaan naa ko. Seetaan naa directeur port autonome bu Dakar mi nga xam ne ni moom la ñuy diaboliser te mu dàkk quatre personnes. Quatre personnes la dàkk, ñu ne 700 personnes.
Mais ça, est-ce qu'il a
Non, bien sûr. Yow it, nous sommes au Sénégal, ñun nekkuñu feneen lu dul Sénégal, parce que dañu dànk dënk réew. Peut-être yow sax da ngay génne di dugaat.
Dabo.
Mais ñun ñu ngi fii toog ci réew mi nag.
Dabo. Man dama am xarit Nioro, dama fa am papa muy Ali Mané, mooy sam papa. Donc man daw fenn fu dul Nioro bi, j'aime bien Nioro. Man est-ce que nga mais dama la bëgg expliquer pour nga dellu si waat. Premier ministre, lundi bi passé dafa dem Assemblée nationale, yéen seen député moo ko posé question, laaj ko ci licenciement bi. Mu jox Birame Souleye kàddu pour mu tontu.
Tontu.
Oui.
Birame Souleye ne dàq nañ ba moom sax mu ne man sama ministère dàq naa fa une soixante-dizaine de personnes.
Ci yan condition?
Waa, xaaral, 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 may ma expliquer la.
Dama bëgg mu leer rek.
Bi ñu ko laajee condition, xam lan la wax? Daf ne ni que man damaa ñëw gis près de 70 personnes yoo xam dañ leen dàq alors que ci benn région rek lañ dëkk. Est-ce que nga c'est-à-dire teg ko fenn, c'est-à-dire moom il s'est basé sur une orientation géographique. Il y a plus de 36 000 licenciements au Sénégal. Port, plus d'un millier de jeunes licenciés. Est-ce que ngeen comprendre? Les Turcs qui étaient là licenciés des gens. Xam na laa bëgg expliquer. Les licenciements moom mënoo ko bañ. Du moment où sax am na benn association boo xam ne moo ngi toppatoo.
Su fekkee ne képp ku am contrat sa non, Une seconde rek.
Waaw, xaaral, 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 xaaral. Xaaral, Dabo, y a 5000
Su fekkee képp ku am contrat, sa contrat bu jeexee ñu bañ koo renouveler, loolu mooy dàkk.
Dabo, Dabo.
Ah, nañ jàpp ne kon dinañ dàkk ñu bari ah.
Dabo, xam nga Sénégal lan moo fi am?
Oui.
Des licenciements abusifs. Xam la mooy licenciement abusif? Mooy nit ku am contrat.
Parce que foofu dama la fi relance sax Pape Pape Djibril Fall daanaka nee na licenciement yi nga xamante ni moom moo fi nekk licenciement politique la wala moom laaj boobu noonu sax laaj na
CDC. C'est-à-dire xam na seen licenciement yi fan lañ ko teg.
Oui.
Dañooy ñëw ci benn direction, ñu xool ñi nga xam ne ñoom ñoo bokkoon dëkk fu ñu jugee, wala ñoom ñoo bokk ay xeetu, wala xaw ma nan laa ko mën a expliquer.
Non, Non, Léopold,
Yooyu lañ nekk di dàq. Non, xaar, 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 déglu ma. Xam na man,
dem ci quand même.
Tu sais, xam na man lu may wax rek damay bañ ëllëg nit di ma wax.
Vraiment li ngay dugg souhaité wu ma nga dem ci quoi, parce que dafa am loo xam ne ni ñun Sénégal kenn mënuñu.
Non, xam naa li mu bëgg a wax. Très maanaam si xeet bi boobu noonu.
Non, Effectivement, loolu foofu bëgguma ñu dem ci.
Non, maanaam si maanaam Maanaam sympathisant.
Bu ñu Boo dekkee région bi ñu suufee la, boo dekkee région
Tu sais, Abdou Aziz.
Non, non, Non.
non, bien sûr, loolu lay wax. Non.
Non, si côté cadre Pastef lay wax ak partisans yi ak sympathisants yi, côté boobu. Allez-y, oui.
Jarul sax ngay yóbbu débat bi foofu.
Allez-y, oui.
Xam nga man du ma sax bëgg di toog ak nit di wax parce que damay bañ mu nekk ay werantoo. Voilà, moi je veux pas de ça. Man damay bëgg rek lu mu wax ëllëg bu ma kenn xet.
Non, amul dara lu
Man damaa basé wu sax ci kaddu yoo xam ni ministre Birame Souleye Diop moo ko wax. Man du samay kàddu. C'est-à-dire Birame Souleye moo taxaw assemblée, mu waroon wax ci turu ministre du travail, far Yàlla ministre du travail nekk fa, moom mu jël kàddu waxal ko. Moom mu jël exemple moom ci ministère am, mu ne ministère am dàq na ay nit parce que dafa gis ni que nit yooyu dañoo dëkkandoo ci benn région. Donc loolu mënul nekk lu dul des recrutements politiques. Donc un recrutement politique égale des licenciements politiques. Donc ces licenciements là ont été basés sur des raisons géographiques. Te lañ ko dëkkee mooy maanaam ci ay xeet, ay waaso. Man loolu laa ko mën a jàppee, ndax boo dëkkee ci benn région, région boobu ñu nekk ay séeréer, nga dàq leen, da ngaa dàq xeetu séeréer. Boo demee ci région boobu muy région Matam, da ngaa dem fa ñoo xam ñooy nend ko bandu. Man noonu laay dundee.
Justement aussi ku nekk ak compréhension, mais pour man aussi le ministre ba muy waxee.
Loolu dama la koy nangul parce que li ngay xalaat nii
Allez-y, allez-y.
Yow ak Dabo, yéen a ngi yóbbu wax ji foo xam ni eggu fa. Man li mu wax, c'est très simple.
Oui, je sais très bien li nga wax.
Man je me base uniquement sur les propos d'un ministre de la République. Donc li may wax dara nekk, je ne fais que commenter ce que le ministre a dit. Le ministre a dit que dàq na ay nit et que moom ci ay gëstuwam bi mu defee audit du personnel, il a vu que nit yooyu noonu ci benn région lañ dëkk.
Léopold aussi, nit ñi dëkk ci benn région taxul ñu bokk benn xeet. Loolu aussi il faut
Dabo, xam nga tey, xam nga toi le journaliste, da ngay fexe yow agrippé wu ci benn affaire pour avoir du contenu pour ton émission. Ce n'est pas mon cas. Moi, je ne fais que commenter l'actualité, je dis ce que je pense. Donc wax ji yéen a ko bëgg yóbbu foo xam ne wax ji eggul. Moi, je commente les propos d'un ministre de la République. Point basta. Il faut pas que ñu wax ko. La question qui m'a été posée mooy est-ce que am na ay licenciements wala amul ay licenciements? Je dis que y a près de 36 000 personnes yoo xam ne on les a licenciés.
Oui, Oui, très bien, licenciement moom, licenciement am na. Arona, yow aussi su fekkee ne licenciement yooyu noonu.
Depuis qu'ils sont là, ils n'ont créé aucun emploi. Amul benn emploi bu bees boo xam ni créé nañ ko fi ci at bu bees bi.
Oui, il y a bien des licenciements.
Def mooy licencier près de 36 000 personnes.
Il y a bien des licenciements. Même le premier ministre sax foofu noonu wax na ko ba si policiers yi nga xamante ni sax licencié nañ leen récemment. Am na sax kàddu yu mu si wax. Mais également après di nga si ñëw nga gën see yaatal par rapport aussi ak ay port autonome bu Dakar ak aussi AIBD, CDC. Ba sax gis nañ les travailleurs récemment ñoom def nañ benn manifestation di ñaawlu licenciement yooyu. Ñoom nee nañ ay licenciement abusif la. Très rapidement.
Yow licenciement yi ngay wax.
Oui.
Abdou Aziz.
Oui.
Tey kër gii rek, Abdou Aziz, yaa fi responsable. Nga ñëw fii ci kër gi, gis fi ay recrutement yoo xam ne nii comme ci presse ngeen di yëngu. Ñu ne ñii ay journaliste lañ, ñii ay chroniqueur lañ, ñii ay nangam lañ. Te nga gis fi ay recrutement yoo xam ne nii bind seen tur sax mënuñu ko. Ñooñu, est-ce que journaliste lañ? Non, parce que lii licenciement yi ñuy wax ci policiers yi, ñoom seen patron.
En tout cas diplôme du qualifier nit ki compétence am aussi. Loolu il faut ñu sóoraale ko.
Waaw, xam nga à chaque fois rek ñu ne bavure policière bi nekk ci dëkk bi. Parce que li koy waral mooy jëli nit koo xam ne kii mu ngi mel ni ci man, xamul dara ci police, xamul dara ci maintien à l'ordre, nga jël ko dugal ko ci police. Bu manifestation amee, mu am ay mort d'homme, ñu ne policiers yi, fekkee nag dañ leen a rax.
Da nga bëgg a wax ne policiers yooyu noonu.
Non, parce que man dama gëm ne policier ou gendarme bi ñu formé, dégg nga, lépp lu ñu war a def ci yow ñu def ko ci yow. Doo jëf-jëf yii nga xam ne nii jëfoon nañ ko booy yi. Man dama gëm ne ñi ko doon jëf du ñu ay policier. Non, parce que corps police ak gendarme corps gu noble la. Ay nit ñu baax lañ, ay nit lañ ñoo xam ne nii tey ñun suñu munee tëdd nelaw, c'est grâce à ñoom gannaaw Yàlla. Kon ñooñu amul lenn loo xam ne ni war nañ ko jëlee fee ñu leen di tilimal quand même. Yooyu il fallait que ñu mun koo setal. Ku ko mun a setal.
Au niveau de port, au niveau de port.
Au niveau du port.
Oui.
Maa ngi nuyu au passage le DG du port autonome de Dakar, notre parrain communal. Ñëw na Daabali seet si ñu. Waly Diouf Bodiang, quatre personnes la dàkk, quatre. Sénégalais yi ñu ne 700 personnes wala ñenn ci kulunaa yi bokk. Nga baal ma, ñenn ci kulunaa yi ñu ne 700 personnes. Man dama da non si non, c'est parce que y a des choses yoo xam ne nii c'est de langage kuluna quand même.
Non, non.
Waaw, non, bien sûr. Parce que yow nit ki munoo ne kër gi lii moo fi xew. Borom kër gi génne ne lii moo fi xew te lii ak lii laa ko doxalee. Ku sa contrat jeex nag, loolu buñ ko renouvelé woon, waaye xayte jàppal ne sa wërsëg moo fa jeex, parce que bi nga fay dugg tamit tàggu woon wala yëgoo woon. Nit ki da ngay d'accord ak li Yàlla di dogal. Buñ la fi indee, yow Abdou Aziz, tey yaa ngi fi, maa ngi ñaan Yàlla nga yàgg fi lool nag te am fi lu am barke. Mais gëm naa ne boo gisee leneen lu gën a baax, da ngay jàll feneen. Te ñee seen contrat moo jeex. Yow sa contrat bu jeexee fii wala loo fi muntaam bu jeexee, da ngay génn wuti feneen. Mais du toog rek kilifa gi dàkk na ma, dàkk na ma, dàkk na ma, fekk yow li nga digaale woon ak kilifa gi moo jeex.
Ngay yàq turu kilifa
gi. Mais est-ce que gouvernement bi daanaka bañ fiy ñëw, priorité yi bokkoon na si ndaw ñi am xëy si jamono jii nii?
Mais xam nga, ñun nee naa la, ñun liñ naan politique autrement bi Pastef prôné moo indi sax tey jafe-jafe bi yëpp ci parti au pouvoir bi. Parce que Pastef, ni muy politique, ni muy gérer nguur ak ñi parti yi nga xam ne nii ñoo fi nekkoon démb ak barke démb, ni ñu doon gérer nguur mooy bokkuñu. Ñee ñun ñoo àndoon gagné, dañuy ànd jëlandoo lépp. Ñun dañoo ñëw, boîte yëpp ñu surchargé ko.
Est-ce que sax
Man dem naa AIBD, DG, toog naa ak moom pendant 2 heures de temps ñuy waxtaan. Mais boîte bi su fekkee 10 personnes la waroon a jël, ñu yóbbu fa 1000 personnes. Boîte booy jël noonu la. Est-ce que loolu mun nañ ci continuer? Non. Su ko defee dañuy wër rek, amul, du am benn loo xam ne nii dinañ ko avancer, mais dañuy tourner ci benn tourner, ñu defee ne ñu ngi avancer, fekk si dëkk bi moom mu ngi gën di suuf. Te loolu gëm naa ne taxul ñu dénk Bassirou Diomaye Faye seen réew mi, taxul ñu dénk Ousmane Sonko ak Diomaye réew mi. Ñun dañ leen a dénk réew mi pour ñu jubanti li fi nekkoon. Lépp loo xam ne nii jaarul yoon, nañ ko fànk sànni fee. Lépp loo xam ne nii jàpp nañ ne lii buñ ci jaaree Sénégal dina ci gis boppam, sénégalais yi gis ci seen bopp. Kon loolu dañ leen ci woo. Te bul fàtte ne nag Ousmane Sonko ak Diomaye, gars yi, dëkk baa ngi neex de, dëkk bi dafa nekk di neex.
Loo bëgg a wax?
Man damay bay, ci àll bi laa dëkk. Pourtant démb rek def nañ conseil interministériel. Gis nga mesures yi nga xam ne nii jëlagum nañ ko ci campagne bii ñu jëm. Te campagne bii ñu génn, baykat yi gis nañ li nga xam ne ni moom la leen nguur gi defal. Te ñu ngi ñaan nag loolu lépp loo xam ne ni mun nañ ko defal baykat yi, nañu continuer di ko def, parce que nit ki munoo am sa souveraineté alimentaire te munoo bay dundee. Te Sénégal am na ay ndaw, ndaw ñu am jom, bëgg a liggéey. Problème bi mooy lan? Amuñu moyen pour liggéey. Nañ leen yombalal financement yi, yombalal leen matériel agricole yi, yombalal leen engrais bi, yombalal leen jiw yu baax, ñu dugg ci àll bi bay, Sénégal mun a dundal boppam. Ñu jàll ci leneen, parce que jéggaani bi dafa métti.
Dafa métti.
Dafa métti trop, te ñun ñëpp reconnaître na jéggaani bi dafa métti.
Très très bien. Léopold, le député Guy Marius Sagna bokk Pastef, moom gis nga mise en accusation bi nga xamante déposé na ko si table président Assemblée nationale par rapport ak président Macky Sall si ni mu yore yorin gi mu yore woon réew mi. Est-ce que yéen waa Taxawu bokk ngeen si ñi nga xamante da ngeen di rafetlu lool noonu, maanaam président Macky Sall, haute cour de justice bi nga xam ne taxawal nañ ko mois de février, ñu daal di sëgg si ay mbiri président Macky Sall?
Guy Marius Sagna, Guy Marius Sagna fan la toj ba mën a, voilà, def mise en accusation contre le président Macky Sall? Il faut que, xam nga, il faut qu'on arrête d'avoir un regard populiste. C'est-à-dire loolu amul benn sens. Loo xam ne da nga koy def te mu leer ni que du sotti, loo xam ne da nga koy def.
Ah bon, du sotti.
Non, mënul jur dara. C'est-à-dire tey tu mets un dossier sur la table du président, on en parle, voilà, léegi ñu teg ko assemblée, bu ñu ci waxtaan ci lan la ñuy, sur quelle base la ñuy waxtaanee? Sur la base d'un rapport Cour des comptes. Waaw, léegi et maintenant dafa am valeur juridique wala dara? Est-ce que tey rapport bi li mu wax, justice dafa waxagum ni que ñii ñooy fautif yi wala dara?
Non.
Justice daf ci waxagum dara. Donc ban base légale, fan la ko teg, fan la Guy Marius Sagna, voilà, di basé wu tey pour mun a wax loolu? C'est-à-dire il faut pas que ñu nekk di nax nit yi et que il faut que le régime comprendre que ni que seen cible nekkatul Macky Sall. C'est-à-dire mënuñoo opposé wu di attaquer Macky Sall, yor pouvoir yi bëgg continuer di attaquer Macky Sall. C'est-à-dire nañ concentré wu ci li nga xam ne moom lañ la sénégalais yi dénk. Moo ëpp njëriñ di delluwaat ginnaaw ci ay Macky Sall. Macky Sall, ñun nangu nañ ne que conjugué nañ ko au passé. Le présent, c'est Ousmane Sonko et Diomaye Faye. On se concentre sur le présent et le futur qui va venir. Looloo ëpp njëriñ ko am solo. Di
Da nga bëgg a wax ne Guy Marius Sagna dafa nekk di jaxase sénégalais yi ak.
C'est-à-dire tey Am na ay ministres de la République yoo xam ne tey ñoo ngi bokk tey ci gouvernement bi, alors que rapport bi li muy wax ñoom daf leen laal, te pourtant ñoom ñoo ngi nekk ci gouvernement bi.
Oui.
Kan moo yoroon suñu budget? C'était Cheikh Diba, non?
Comme kan?
C'était Cheikh Diba, xam nga Cheikh Diba?
Mais nekkutoon ministre.
Cheikh Diba moo yoroon suñu budget.
Mais nekkutoon ministre.
Waaw, léegi Waaw, bon, c'est-à-dire
boo nee am na ministre yoo xam ne. da nga ne am na ay ministres yoo xam ne ñu ngi ci nguur gi, bokkoon nañ ci gouvernement, loolu nga wax, monsieur.
Oui, ay ministres yu bokkoon ci nguuru.
Bon, Diba, il faut que tu Il faut nga comprendre tuuti.
Ah non, comprendre moo tax may tontu.
Bon, déglu ma, man boo ma déglul rek day xaw a métti. Il faut nga déglu ma.
Déglu la kay, mon frère, moom laay def.
Voilà, déglu Ki yoroon suñu budget ci pendant bi nga xam ne rapport bi moo ngi wax naa ni que suñu budget bi dañoo nekkoon dañuy def ay miij maaj.
parce que mënu ma laa tontu te déglu.
Ki nga xam ne moo nekkoon direction budget, tey Yàlla dafa def mu nekk ministre de la République. Loolu laa wax.
Nekkutoon directeur.
Non, y a des ministres, y a des ministres de Macky Sall qui sont actuellement sur le
ministère bi la bokkoon, mais yorutoon nomboy tànk boo xam ne nii mun noon na effacer li fa nekkoon. Wala bu noon ci dara.
Mais Arona, pourquoi nga bëgg a, lan moo tax nga bëgg a bañ lool?
Le frère Papa, grand frère Pape Alé Niang moo fa nekkoon.
Tu as raison. Exactement. Est-ce que tu peux me mën nga ma jéggal ci lenn?
Mooy?
Est-ce que mën nga maa nangul ni que Cheikh Diba dafa nekkoon cadre ministère des Nekkoon fa direction.
D'accord naa ci ak yow.
D'accord nga?
D'accord naa ci ak yow.
Voilà, léegi kon est-ce que mën nga maa may ma eggali?
Vas-y.
Voilà, je veux dire quoi? Li ma bëgg wax ne mooy lan, lu très simple la. Mooy tey rapport bi nga xam ni moom la ñuy wax, rapport bi amul benn base juridique. Ci la ñuy basé wu, justice ci lay basé wu pour jëlagum ay décision de justice. Du moment où loolu amagul, nan lañ mën a jëlee rapport boobu noonu teg ko sur la table pour def benn haute trahison envers le président Macky Sall? Teguñu ko fenn. C'est-à-dire mooy li ñuy def nii mooy ni que dañoo def la charrue avant les bœufs. Tey bu fekkoon tey da ngaa dem jëli ji directeurs yi, directeurs yi ñëw ne ñun Macky Sall moo ñu sant. Nga dem jëli ministre yi fi nekkoon, ministre ne Macky Sall moo ñu sant. Justice dal seen kaw. Su boobaa loolu bépp décision boo mën a jël, dinañ xam ne que ah, yow am na foo ko teg. Mais loo xam ne da nga koy def juste rek pour, voilà, pour amadouer ses militants, loo xam ne da ngay def rek juste parce que y a un troupeau qui est là, qui attend, il faut nga jox leen ñam lu ñu mën a lekk, comme ça ñu am lu ñu mën a sucer. Non, ça ne se fait pas comme ça. Sénégalais yi, ay urgence moo fi nekk jamono jii nii. Urgence yooyu noonu ci lañ leen di xaar. Sénégalais yi yooyu lañ leen di xaar, mais pas di delluwaat ginnaaw ci ay Macky Sall. Macky Sall, voilà, pendant 12 ans, nous nous avons été très fatigués d'avoir Macky Sall devant nous. Tey aujourd'hui encore ñu bëgg fal fi beneen régime, régime boobu bëgg jëlaat Macky Sall di ko degaat suñu kaw nu bopp chaque jour Macky, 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 on en a marre vraiment. Li gën a important mooy qu'il se concentre sur le travail, si nga xam ne Sénégalais yi wóolu boobu lañ leen jox.
Monsieur
Vraiment sonn nañ.
Allez-y, rebondir.
C'est-à-dire Macky Sall les fatigue à ce point là.
Non, maa ngi ñëw.
Rebondir foofu après nga Waaw, oui.
Man dama jàpp ne Macky Sall man dama jàpp ne Macky Sall Képp koo xam ne kii sénégalais nga, te li xewoon fii Sénégal nga dundoon ko, xam nga ne Macky Sall waruñu ko bàyyi muy doxantu, parce que lépp bépp ñaawteef bu amoon ci Sénégal, Macky Sall moo nekkoon ci gannaaw. Bul fàtte ne Macky Sall moo toog mu ne am na ay dossiers yoo xam ne maa ci teg sama conc. Loolu am na wala amul? Bul fàtte ne dafa am ay éléments de gendarme yoo xam ne ni dañoo porté disparu bi, kenn ki gis nañ ko, keneen ki gisuñu ko ba tey.
Loo bëgg a wax foofu?
Déglu ma rek. Bul fàtte ne y a 84 morts ci sous régime de Macky Sall. Ñan kan moo nekkoon ci gannaaw? Bul fàtte ne dafa am ñoo xam ne nii li ñëpp bokkoon, nit ñi ñu ngi tëdd, tëdd leen seen kër, ñoom ñu jël di saax saake alalu réew mi. Loolu crime économique la. Bul fàtte ne loolu Macky Sall booba moo fi nekkoon di def lu ko neex, lu mu neexul, lu ko neexul du fi am. Waaw, kooku ñu dénk la réew, ñu ne dañoo bëgg nga jubanti réew mi, nga ne ñu la patrie avant le parti. Ndekete booba la famille, le parti, après Sénégal doog a ñëw. Ah, nga ne ñu Sénégal, boo demee Gabon nga ne Sénégal, nga dégg Ali Bongo naan Sénégal émergent, kii Gabon émergent, nga jël slogan indi Sénégal émergent pendant 2 mois, 3 mois, nga sànniwaat ko fee. Ci suufu Macky Sall. Bul fàtte ne fii la ñu jox Cheikh Oumar Anne, ñu dénk ko. Am ko benn corps contrôle boo xam ne ni def ne kii amatul sañ-sañ sax jiite benn direction wala benn kër. Macky Sall jëlee ko kudd yóbbu ko ministère. Macky Sall da nga doon def lu ñaawteef, mu applaudir, kontaan ci yow. Boo defee lu jub, mu sànni la fee, parce que bu doon lu baax te musul yóbbu Sénégal ci fu baax.
Très bien, merci beaucoup. Da jàpp nga ne dina jàll?
Man?
Oui.
Non, loolu t'inquiète. Macky Sall wiiri wiiri jaari ndaari te ndaari yaa ngi koy xaar, waaw.
Très bien, merci beaucoup. Jaajëfal la bu baax a baax, Arona Dabo, chargé de com bu commune.
Abdou Aziz, balaa may tàggoo, Faw ma nuyu sama directeur.
Oui. Oui.
Monsieur Ndéné Mbodj.
Ndéné Mbodj.
Directeur général du COUD. Ma koy remercier bu baax, di nuyu waa personnel bu IAM.
Oui.
Di nuyu la directrice Aïssatou Diagne, madame Diouf.
Oui.
Ak di nuyu équipe bi nekk IAM yëpp. Te di ñaan Yàlla ngeen ñaanal ñu sunu directeur bi.
Incha Allah.
Yàlla may ko ndam ci li nga xam ne nii dénk nañ ko, parce que mu ngi ciy def loo xam ne nii lu ama am solo la ci réforme yi nga xam ne nii moom moo nekk fee université. Étudiants yi bëgg nañ ci moom. Personnel yi bëgg nañ ci moom. Te ñun Saloum gi mu jógee kat gàcceeluñu. Kon DG, ñu ngi lay ñaanal jàmm. Te di ñaan Yàlla, Yàlla gën laa sàmm, sàmm booleem sénégalais. Di remercier ñëpp nag.
Di remercier tamit mon frère Fafa Fall mi nga xam ne nii moom moo fi waroon a teew. Mu am empêchement, ma ñëw teewal ko fi pour won la ne rek Nioro, la coordination départementale, ñun benn buum lañ.
Benn buum.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di ziare waa Nioro yëpp ak waa Dabali. Te di baalu ak nag su fekkee am na kàddu boo xam ne fii yëkkati naa ko fi mu tuusee kenn, maa ngi leen di jégalu, parce que yéene bi moo nekkoon lan mooy ñu waxtaan loo xam ne Sénégalais yi dañ ciy gis seen bopp, dañ ciy am njëriñ, mais du leneen, du vexé kenn quand même.
Très bien, merci beaucoup. Jaajëfal la bu baax a baax yow aussi si wuyu si bi, di nuyu au passage comme Fafa Fall ni nga ko waxee ak aussi Dieynaba yëpp. Sëñ bi Mbaye Léopold, ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Merci beaucoup, Abdou Aziz. C'est un plaisir ñëw fii.
Oui, merci beaucoup.
Public SN. Bon, c'est un plaisir ñëw fii di nuyu la présidente, non, Aïssatou Diop Fall.
Oui.
Voilà, di ko nuyu. Dañ koy seetaan, di ko bëggee. Et wax ko aussi que elle tient le bon fil, elle n'a qu'à continuer. Li muy wax ñor na nit ñi, moo tax ñu koy bàyyi xel. Donc di ko nuyu, di ko jaajëfee bu baax a baax a baax. Di remercier mon grand frère de Nioro. Man Nioro laa dëkk. Man Nioro sama dëkk la, parce que sama papa moo fa nekk, Ali Mané. Donc j'aime bien Nioro, j'aime bien Paoskoto. Moom tamit di ko nuyu, di ko bëggee bu baax a baax a baax a baax a baax. Di nuyu téléspectateur Public SN yi yëpp. Et di su fekkee am na loo xam ne wax nañ ko ñu juum ci wala dara, nañ ñu jégal rek quoi. C'est pas de notre habitude. C'est pourquoi même on évite même de def ay débat, parce que dañuy bañ wax loo xam ne dina heurter nit wala wax loo xam ne nit dinañ ci xeebe. Donc maa ngi leen di nuyu, di kontaan trop trop trop, di leen bëgg et à très bientôt, incha Allah.
Merci beaucoup, Léopold Mbaye. Vraiment kàddu yi rafet na si wax ji sax, tey bi ak dal bi surtout loolu noonu. Daanaka lii la woon également aussi Arona si wuyu si bi. Jaajëfal leen bu baax a baax. Jàpp naa ne lépp luñ fi doon wax rek, préoccupation sénégalais yi la, muy si camp be, muy également aussi si beneen camp bi. Kon mbokk yi, lii la woon, di leen jaajëfal bu baax a baax, jaajëfal aussi Khalil ak équipe am yëpp sa régie. Kon mbokk yi, mu ngoog, jox leen dig daje ba suba ak jàmm. Jaa ngeen jëf.